Asalaamaaleykum yéen sama abonné yi, maa ngi leen di nuyu, leen ziare. Tey nag ma indi leen benn application boo xam ne si bu spécial la, daf leen di permettre ngeen mën a traduire seen document en anglais ou bien en français, espagnol, tous les langues yëpp moo ngi ci, langue yi ngeen bëgg yëpp. Et application bi nag presque ñu bari xam nañ ko, mooy Google Traduction. Google Traduction nag génnewaat beneen version boo xam ne si dafa gën a développé. Et version bi nag, ku bëgg version bi nga xam ne si moo gën a complet, da ngay ñëw juste fi nga xam ne si moom moo nekk Aptoide. Boo ñëwee Aptoide, nga bind Google Traduction. Pour nga télécharger Aptoide nag, da ngay dem Google, nga bind Aptoide APK pour wàcce ko. Soo xasee wàcce léegi, da ngay ñëw ci application bi, nga bind Google Traduction, après nga mettre ko à jour. Soo xasee mettre à jour léegi, da ngay application bi dafa dispose, dafa am léegi li nga xam ne si maanaam mooy conversation, am na écrit en main. Su neexee écriture yi ngay def, mën nga ko bind en main comme ni ma koy bindee lee. Comme boo bindee nii lee, daf koy traduire en lettre. Lee moo ngi nii affiché ci écran bi. Application bi nag daf lay permettre nga mën a traduire say document en français ou bien en anglais. Su neexee sax, traduction bi, au lieu que muy dox ak connexion, mën nga koo wàcce sans connexion. Pour cela da ngay dem juste, dañuy ñëw fi nga xam ne si moom moo nekk traduction hors connexion la ñuy ñëw. Langue yëpp day daal di affiché. Su affiché léegi, su affiché, soo bësee ci flèche bi mu commencé télécharger, da nga gis français ak anglais. Instant bi wàcce naa ko. Yi des maanaam mooy anglais yi nga ay boo xoolee am na coréen, am na espagnol, am na italien, am na langue moo bëgg maanaam am na ko. Su neexee mën nga ko wàccee, du dox ak connexion. Bu boobaa su amul connexion di nga mën a traduire say texte. Kon sama gars yi, application bi laa leen indiloon, di leen joxaat daje beneen yoon.